Dañuy jàng ci góor gi maag Serigne Mansour ba ci Zul Qarnayn, ñuy jàng affaire Zul Qarnayn. Ndeysaan, mu ne am na ci qissa, ndax qissa it faqsusil qasas, faqsusil qasas dana joxe xam-xam. Nee na benn waay dafa nekk ak Zul Qarnayn, jege ko lool, moo koy jox café suba, waaye kaala gi muy kaala woo comme mësu ko teggi, ba waa ji di ko jox ci café fekk bett ko mu teggi ko, mu gis ci ñaari létt ci góor gu léttu. Ndeke létt bu nekk rëmz la. Waaw, bii rëmz la ci moom bi mu moom xarb, bii rëmz la ci moom bi mu moom sharq. Booleeg nag seen gisaanekat yooyu defal ko ci ay garab, ñu di ko kaala nag. Waa ji di ko jox café, gis nag ñaari létt yi. Zul Qarnayni ni ko nit mësu ko gis, mu ko déggee rek nga dee, danaa la rendi rendi. Chet. Waa ji dem këram rek, buur biir bi fudd. Biir bi fudd, biir bi fudd, mu ni ay man lii su ma ko waxee dee te mënuma ko nëbb. Moog affaire ba, moog affaire ba, moog affaire ba, ba mu ni daal pexe am na. Dal di dem gasa gasa gas ba mu xóot, mu wax ci seen làmmiñ ni loo xam ni buñ ko traduire ci arab moo di inna lil maliki la qarnayn. Waaw, mu gas ba mu xóot, mu wax ko rek, tëfli ko ci suul ko. Waaw, biir bi commencé nag di woyof tuuti tuuti. Daa mën a kàcc rek. Te laate mu taw nag benn gattax sax fa, kuy wutal ay xaram ñax romb gattax ba, dagg ko yett ca liit yooyu le toxoro, barakallahu fiik, yett ca toxoro. Nekk la jël toxoro ga ba dem ca marché ba ñu ko fuuf. Toxoro ga ni inna lil maliki la qarnayn. Affaire bi ñëpp jot, ñëpp. Dul Qarnayni woo ko mu ñëw, mu namm jaasi ji ba mu ñëw, mu ni ko bul gaawantu nag. Ni ko wax dëgg Yàlla waxuma ko. Waaw, nettali ko nag affaire bi. Zul Qarnayni moom jàpp ni mu'jiza la, Yàllaay wone ni boo nekkee kilifa lu mu la waxloowul, waxul ni bu ko wax nit, mi bu ko wax bant. Bu ko wax bant, ndax comme Yàlla moom mooy sàmm, boo ko wareek bant sax pour moom war la. Ndeysaan góor gi nag ndeysaan daf ñu ko daan woyal woy wu neex, baat bi dafa xoddosoon, dafa amoon baat bu xoddos, waaye ndeysaan dafa meloon ni ñun moromam lañu. Waaw, bi muy jàngal njàpp sax dafa summeeku, bi muy jàngal njàpp dafa summeeku ba desi turkem takk ko ci gannaaw. Wallahi wal quraan al azim, di ñu wan na ñuy jàppe. Waaw, ci bari woon yitte, ndax taalibe piir la woon. Waaw, waaye bu la daan waxal inna lil maliki la qarnayn, doo bëgg mu bàyyi ko, da koy way rek di ko wax di ko waxaat. Ndeysaan, ku bëgg daara. Waaw, moo tax aada di ko teqaleeg xaqiqa dana tax nit gaaw a àgg fa mu jëm.
Waaye bu dee lu ne ci cadre aada nga koy def, aada bi dafay mujj di la téye, doo dem. Doo dem. Rawatina léeg-léeg jamono ñëw aada tardé.